Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk daara ji, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen ci aljuma ji, ñu ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci seen tafsirul Quran, tafsir bi nga xam ne dañ koy amal ak yéen aljuma ji jot ci waxtu bi. Ñu ngi àndoon ak yéen ci suratu Noox. Suratu Noox nag, ñu fàttali ni ay yiñ ci jàngoon, Noox demoon na ba woo ay waa ñoñam, ñu ci bëri bañ nañu ba ñaanal na leen, newoon na: "Rabbi la tasar alal ardi minal kaafirina dayyaaran." Yow Yàlla, bul bàyyi ci suuf si kenn, ndax kat innaka in tazarhum yudillu ibadaka. Boo leen fi bàyyee ñuy ay yéefar, gëmuñ la, dañuy réeral sa jaam yi rek. Wala yalidu ila fajiran kafaran, te duñ jur ñu dul ay doom yoo xam ne ñu weddi Yàlla lañ, ñu gën a topp lañ, ñu kàccoor. Noonu la def Noox nag, ñaanal na tamit ñi nga xam ne nii ay way juram lañ, wante ñi nga xam ne tamit dugg nañ ci gaal gi mu defaroon, nekk ay julit, muy góor ak ki jigéen, ndax Yàlla moo ko noon defaral gaal. Noox nag ñaanal na tamit ñépp ñi nga xam ne julit yu góor nañ ak julit yu jigéen. Waaye tamit wax na Yàlla, ñaan na Yàlla ne ko ñi nga xam ne dañuy tooñ, dañuy weddi Yàlla, di bokkaale, bu leen bàyyi lu dul nga pertal leen. Kon mbokk yi, incha Allah, pour tafsir ay yi dinañ ñëw léegi-léegi ci jàng bi, suñu paree doog a ñëw ci tafsir bi.